حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية، وجئناك نشكو نفوس سجية، ساختنا مرارا لا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Thiénaba, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo yooyu nag ak ziyaar yi ñu jiital ci Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Abdourahim Seck, yàlla na ko sunu boroom yàggal ci sunu kanam, Yàlla may ko wér ak tawfiix, Yàlla àggaleel ko yéeneem yu rafet yi ak bëgg-bëggam yi, macha Allah, te mu ànd ko ak taalibe yi ak mbokk yépp. Ñu ngi am mbégte ak kontaante tey, ñu ngi fii tey ci Mbadet. Mbadet nag nekk benn barab boo xamante ni barab bu historique la ci Thiénaba. Barab la boo xamante ni macha Allahu, maam Ahmadou Ndack Seck sunu maam fii la daan tarbiya góor Yàlla yi, ci tuural leen fi seenu ñaq, ñu tuur fi seenu ñaq, Yàlla ràng leen maqaama yoo xamante ni macha Allahu kenn xamul nu mu toll, lu may moom Yàlla mi leen ko jox rek. Tey jii waxuma la sax liggéey bi, waaye taxaw gi nu taxaw ci suuf soosu rek, ñu ngi ci yaakaar barke, di ci yaakaar ngëneel, di ci yaakaar fajuk aajo ci zahir ak ci baatin. Di am mbégte nag ndax tey jii ñi ngi fi teewaat nañ fi daan teewe démb ak bërki démb, ndax ña fi daan teew démb ñooña ñooy sunuy maam. Ñii fi teew tey di liggéey, seeni maam ak seeni baay lanu wuutu. Ba maam Amary Ndack Seck nekkee fii daan woote, seeni maam ak seeni baay ñoo daan wuy si. Tey jii seeni baay ñëw di wuy si sunuy wayjur, ñun ñu ñëw fas yéene ànd ko ak ñoom, ndax barab bi barabu barkeelu la, barab la boo xamante ni lépp looy xalaat rek ci wàllu Yàlla nit jëlee na ko fii, te li ko waral mooy ñaqal Seexu Thiénaba. Kon ñu ngi sant Yàlla di ñaanal Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Abdourahim, moom mi nga xam ne tey jii moo wuutu maam Ahmadou Ndack, wuutu mag ñi ci xadara bi, waaye wéyal liggéey boobu nag, taxawal ko, waaye yaatal ko ba mu gën a yaatu, ba fépp fu taalibe nekk rek tey jii, lu barab ba sori sori sori, bàyyi nga sa yitte yëpp, bàyyi nga sa soxla yëpp, ñëw teew si ci barab bii, yow ak sa njaboot. Di nuyu muxaddam yi, di nuyu président daayira yi, kenn ku ci nekk war nga xam ni wax dëgg Yàlla, macha Allahu, ndax ngóob Mbadet ñuy dem ba toll ci 11 heures nangam, ñu ni tool bi yëpp góob nañ ko ba war a taxaw tey jii di ko dajale. Gis ngeen jaag baa ngi nii ci suñ gannaaw, nga xam ni pare nañ ci ngóob mi, waaye ñu ngi taxaw pour dajale ko. Pas-pas boobu wax dëgg Yàlla, macha Allahu, dafa sedd xol lool. Te it ca mbay ma noonu lañ ko defe woon. Yaakaar naa ne ca mbay ma képp ku ñëwoon cooti rek gis nga ni bay nañu cooti balaa 10 heures ba ñëw daanu si ci Mbadet. Noonee ñu ko defe woon ca mbay ma, pas-pas ya ko defoon ba tey moo fi nekkaat rek. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di xam ni taalibe yi ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax ñoom kat ñoo wóolu ku jara wóolu, muy Cheikhu Thiénaba maam Amary Ndack Seck, ndax moom mi nga xam ni lu waaye gàcc ci moom rek attan na ko, ndax suñu boroom a ko naddil may yoo xamante ni moom Yàlla mi ko may dong moo ko xam. Kon fa tabarakallahu, taalibe bopp boo xamante ni yaa ngi koy noyyee, jël sag ruu wekk ko ko, na nga dalal sa xel te xam ni incha Allahu rabbi di nga seddu ci àddina lu mat sëkk ab cër, waaye àllaaxira da nga fa seddu bay seddaate, ndax loolu la ko Yàlla may. Kon fa tabarakallahu ñu ngi ñaanal ñëpp. Boo xoolee ci tool bi, mboolam njabooti maam Amary Ndack yi, ñoom it ñëw nañu def seen bopp ay taalibe, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne man amila saalihan fa li nafsihi, nee na lu baax moom ku ko def yow yaa ko moom, ku def safaanit nee na loolu ci sa kaw rek lay jëm. Te Yàlla dimbali nañu nag, ñëpp xam nañ ni lu waay def tey jii fii ci barab bii, defaloo ko Baye Abdourahim de, waaye da nga koo defal maam Amary Ndack Seck, waaye da nga koo defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ko Cheikh na Ahmed Tidiane, defal ko Seydina Limal Mahdi. Loolu moo tax ku mu woo rek ni la ñëwal ci ngóob mi, nga bàyyi sa yitte, ànd ak sa njaboot, daal di ñëw ci ñëw goo xamante ni anam gu rafet la. Maa ngi dégg léegi am kuy wax di moomale daqaar yi, mu ne daqaar gii ci suñ gannaaw daqaaru maam Ahmadou Bamba Ñang la. Te maam Ahmadou Bamba Ñang mën nañ ni rukkunun Min hadihi tariqati, benn ponk la ci ponki tarixa bi. Daqaaru Maam Banda Ñang mu ngi nii. Garab goo ci seen rek, garab googu am na lum lay fàttali, te mooy benn ci muxaddam yi moo ko moomoon ak mbooloom. Su Sëriñ Canaba musaana woote, ñoom ñoo fay féete. Lépp loo xamante ni lu di taxawaay la, su liggéey bi yeggul sax, da leen daan jaral ñu fanaan ci barab bi. Fanaan nañ fi ba tàyyi, lu dul benn du ñaar. Waaye léegi nag, alhamdulilah, pas-pas yi yokk na, taxawaay yi ak moyens yëpp yokk na, ba bu ñu wootee, suñ xëyee balaa ñoo wax midi jot na wala une heure, fekk la Seexu Canaba bëggoon lépp defal nañ ko ko. Bon, ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di ñaan képp koo xamante ni teew nga ci tool bi tey ji, yàlla na Yàlla faj sa aajo. Njàqare goo fi indi rek, yàlla na ko Yàlla saafara. Képp koo xamante ni teewoo te am yéeney teew, ñi teew fii lu ñu fi jëlee, yàlla nañ ko bokk ak yow. Képp koo xamante ni say barkeelu ñëw na ci tool bi, waa jaami Yàlla yi jëfandikoo ko, yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy def fii daal, nga xamante ni ci ndigalul Seexu Canaba la, yàlla na nekk sowetaasu réew mii di Sénégal, yàlla na nekk sowetaasu addina bi, waaye yàlla na nekk sowetaasu Afrique yëpp. Ndax Maam Amary Ndack Seck attan na ko, ndax li ko Yàlla may, Yàlla rek a xam fu mu toll. Bon, ñu ngi sant Yàlla, di sant Baye Abdourahim nag, ndax gis nañ ni moom naka jekk ci loolu la tënku woon, mi àll ba alli wa allahu akbar. Ñun ñii di ak njabootam dañoo judd rek fekk ko ci ay tool. Yàlla dogal musta bàyyi ay tool, ci la nekk, ci la nekk ba Yàlla def muy Seexu Canaba tey jii. Bi mu nekkee Seexu Canaba itam, la mu doon def da koo gën a yokk, waaye dara wàññeeku ci. Bon, ñu ngi koy sant, di ko xamal mbokk yi ni ca la ko maamam bàyyi woon ci la tënku, mooy àll ba àlli wa allahu akbar. Cooti la ñu jógee, daara jaa nga fa, jàkka jaa nga fa, tool yaa nga fa. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu ñëwaat fii tey jii fekk fi mbooloo mi, ñu def liggéey bu rafet bi. Bon, sant war na ci, gërëm war na ci, waaye ñaan Yàlla war na ci. Ñu ngi leen di sant itam yéen ñi nga xamante ni yéenay presse bi, macha Allah, Thiénaba 24 ak Samsu TV, macha Allah, nga xamante ni partout dans le monde ña nga fa tey di suivre suñu événement yii ñuy def tey jii, nga xamante ne tey ñoom dara ump leen fii. Ñoom ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax ñun ñu ngi fii de, waaye wóor nañ leen ñun ëpp ñu leen xol, ëpp ñu leen yéene, ndax ñoom dañoo nekk ci àll bi rek, waaye ñoom seen xel ak seen xalaat, seen wërsëg ak seen taxawaay yépp ñu ngi ko joyal ci Seexu Canaba. Bon, ñun buñ nekkee fii, ñu ngi ñaan luñ fi Yàlla jox ci ay xéewal rek, yàlla nañ ko Yàlla boole ak ñoom, ñu wuutu leen fi, ñoom it fañ nekk ñu wuutuñu fa, ndax àdduna noonu rek lay demee. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax fu Serigne Thiénaba yëngalee dara rek, jóg ngeen, ngeen ànd ak ñun loolu ba àddina bi yépp gis ko. Kon sant war na ci. Ñu ngi ñaan seen télévision yi yàlla na dem ba nekk ay télévision internationale, te incha Allahu sax dana am nag, loolu amuñ ci benn sikk, ndax kuy liggéeyal ki ngeen di liggéeyal, tànki kanam rek ngay am, waaye doo am mukk tànki gannaaw. Bon, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Macha Allah, tubaarkàlla, njaboot gaa ngi nii, Serigne Ousseynou ngi nii ci suñu wet, di sunu mag, Serigne Mouhamed Fall a ngi nii moom it di jarbaat. Bon, ñu ngi leen di nuyu daal, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di sant mbooloo mi yéen ñëpp. Ñu ngi leen di sant mbooloo mi yéen ñëpp, te di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal nag. Wax dëgg Yàlla, ñun tey dañoo am contentement bu rëy a rëy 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 rëy, ndax li Yàlla dafa def lu war a mat ay 15 at a ngi nii mosuñu koo fekke, ñu nekk ci àll bi. Kon tey bu ñu Yàlla boolee ci ñu ñëw fekke lu mel nii, cant giñ ci am, am na fu mu commencé waaye amul yemuwaay. Yéen it ñi nga xamante ni yéenay presse bi, amel nañ leen cant gu rëy a rëy a rëy, ndax kii di Samsu TV, kii di Thiénaba 24, amuñu benn kii bu ñuy dugal boo nga xamante ni nii ñun seetaanuñu ko. Ñun dañuy mel ni nekkuñu fi, waaye dañuy mel ni ñu ngi biir Thiénaba à cause de yéen. Kon ñun amel nañ leen cant goo nga xamante ni am na fu mu commencé waaye amul yemuwaay, ndax bu fekkente ni wéetuñu ci àll bi, grâce à yéen. Yéen a ngi ñuy taxaw, di ñu wéttali, di ñu jàppale, ñu ngi leen di ñaanal nag, fa ngeen am yéene seen télévision bi àgg fa, yàlla na Yàlla defal leen lu fawxa loola ci barke Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Seexu Thiénaba Maam Ahmadou Ndak. Te li sëñ Mouhamed wax rek moo ci nekk. Kooku moom, loo ko sëf attan na ko, loo ko sëf attan na ko. Bu kenn ñeeblu sa bopp ci sa digganteeg moom, bu ci kenn ñeeblu sa bopp ci sa digganteeg moom, ndax jaam bu liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko la. Waaw, te la mu liggéeyal Yàlla bari na ñoo nga xamante ni nii, tubaarakàlla de, mënuñu faa jaar de. Waaw, fa mu jaar am na ñoo xamante ni mënuñu faa jaar. Kon nag ku mel noonu, bu la ko Yàlla séddee, loo ca mën a jàpp na nga ko xeeb, loo ca mën a jàpp na nga ko xeeb, te xam ni tànki kanam rek lay am.
Du am beneen tànk ginnaaw. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm Baye Cheikhou Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli wéram, yal na Yàlla dolli ak manam. Ñi mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew si, képp ku ñëw ak ñi ñëwul, yal na Yàlla bindal leen ñoom ñëpp tànki tuyaaba. Jéego bu ñu jéego ba agsi fii, yal na ko Yàlla def muy faruk bàkkaar. Jéego bu ñuy jéego ba dellu, yal na ko sama borom ba bind muy yiw. Ñu sotti ko ci réew mi, sotti ko ci diina ji, sotti ko ci àdduna bi lépp, ba lépp di njariñ. Kontaan nañu bu baax, ñi ngi leen di gërëm te di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla daal, yéen daal ameel nañ leen cant goo nga xamante ni nii, wallaahi lancim am na fu mu commencé waaye amul yem waay, ndax yéen da ngeen ñuy wettali ci lépp. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal ci zahir, ñi ngi leen di ñaanal ci baatin. Yàlla na sama borom ba taxawu leen. Li ngeen bëgg daal yéen a ko xam, lu ngeen bëgg yéen Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla bu leen gis dara lu leen tiit, Yàlla bu leen gis dara lu ngeen ragal ci barke Seexu Thiénaba. Macha Allah, kontaan nañ lool. Jasakumullah xayran.
حلى آدمي خلافة ملكية